Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di sahru Ramadan mubarak, di weeru yërmande ak njëggal, di weeru Cheikhul Xadim, ndax bari loolu lu ko ci suñu borom may loo xam ne ci weer wi la ko may. Ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du lii fi ramadana najasa. Lu baree bari loo xam ne suñ borom digoon na ko ko ci weer wi la ko ko joxe. La ciy firnde mooy werdu boppam mi wax al werdul maquus. Wird yëpp la daa jëfandikoo, wird yëpp la daa joxe, ndax moom amut frontière ci diine ji, amut fu mu ci yem. Tariqa yëpp yëpp la yoroon seeni wird di ko joxe, di jëflante ak seeni boroomi tariqa ci baatin, di maslaa it ñi leen fi nekkal ci zahir. Ba mu demee ba suñ borom joxal ko wirdu boppam, ci bis bii may wax ak yéen la, di 27 fan ci koor, ci la jot al wirdul maquus, jóge ca tund wam gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Sarsaara. Wari nañ mu door koo joxe ci 5 fan ya, waaye bis bii la ko jot, jote ko ci sangam ba, xaritam ba, sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne itam li ñuy wax jaayante te muy jébbulu, te muy loo xam ne lu fi yàgg la woon. Laqad radiya allahu an almuminina id yubayi'unaka taxta alshajara inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim. Jaayante yooyu nga xam ne saxaaba yi jaayante woon nañ ko ak sallallahu alayhi wa sallam ca roon garab ga, moom nga dégg sëriñ bi junj ne baayaxtuhu fil baxri taxta shajara ak baayaxtuhu fil barri taxta shajara. Jaayante googi nag nga xam ne sëriñ bi daf ko jaayante ak yonent bi te jamonoonte wuñ tam dem ba mujj yu sayyiruni kal ali wa sahbi sarmadan, mu mujj mel ne saxaaba yi ci moom ngir liggéey bu mu ko liggéeyal ba yéegal ko ci ñoom, ba muy jonjoog moom di wax ak moom. Loolu nag tax na mu àgg ci sallallahu alayhi wasallam ba mu jox ko wirdi wii. Waaye ci bis bii nag di 27 ci la ko maye woon ne ko soppil doxin wi te yóbbu sa waa kër, yéegi leen ci himma te bañ a yem ci njàngalem kese. Keroog la jébbalu xew te mooy jaayante gi. Loolu 27 fan la ci koor ca Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi dundal guddig laylatul qadri di ñaar alxames ji ci boppam di 26, guddi gi doon 27 di guddi gi àjjuma. Sëriñ bi yenn fanaane dundal guddi gi, jiite ko, mbooloo mépp ànd ak moom, muy tudd Yàlla, di julli ci yonent bi, di joxe ay xéewal ba jiite leen fajar. Ci suba gi nag la ko sallallahu alayhi wasallam feeñu ne ko nag sa mbooloo mii ak ñii nga àndal, bul yemati ci di leen xamal arafe kese, waaye yéegi leen ci himma ba yóbbu leen ci seen borom. Ci la sëñ bi ne woon ku fi njàngum kese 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 andi, man ngaa dem seeti koy jàngale njàngum kese kese kese. Koo xam ne nag da ngay boole ay araf ñu xamal la ko, bàyyi bañ laa bàyyeeg sa bopp nag, defar sa jikko, taxliya ak taxliya ñu def ko ci yow, rekki jikko yëpp yi ñu santut gërëmuñ ko yëpp ba mu set, ñu takkal ay garaat, yéegale ba yóbbu la sa borom. Koo xam ne loolu nga bëgg nag, ñëwal, maa ngi nii. Ci la waxee woon ne nag sama borom wax na ma ne rawukaay laa, wéeruwaay laa, ku bëgg a raw te bëgg a mucc, ñëwal, maa ngi nii, ànd ak man. Kon bis boobee ci la mbooloo mi ànd ak moom. 10 yi njëkk a jébbalu, sëriñ Adama Guèye jiitu ca, sëriñ Ibrahima Sarr, noonu lañ ko toppee dina yoon wi dox di dox ba tey ji ba ci ki mujjee jébbalu. Kon nag bis bi doon bis boo xam ne liñ ci war a njëkk a def mooy yeesalaat sun pas-pasu taalibe ci moom, nun taalibe yëpp. Bu egsee tey ñu fàttaliku ne tey jii la yoonu murid juddu. Def naa ko ay at bi ci jàng xasida ak alquran ak fàttaliku luy ak jébbalu ak lum nu jural ak jébbalu gi andi boobaak léegi ba yoon wi sosoog léegi. Lan la sëriñ bi def ci réew mi, lan la def ci nit ñi, lan la def ci diine ji. Fàttaliku yooyu, bàyyiwaat ci xel, jàngaat ko, nafaraat ko, loolu moo am solo ci bis bi. Loolu nag mbooloo mu dajeeg bañ a dajee ci yam, kenn ku ne fa nga ne mën ngaa toog settantal ko, xool ko, càmbar ko, jariñu ci, jariñu ci. Kon nag li ci am solo mooy gannaaw biñ ci amee ndigal Sëriñ Muntaxa, te at mu ne ñu di ko def, te bu ñuy dem it dañ koy xamal ne ko noo ngi Fab sunu loxo bii teg ko ci sa loxo bii, di yeesalaat pas-pasub taalibe yëpp, donte tuut nañ ci, di ci wuutu taalibe yëpp fuñ mën a ne, di teg sunu loxo bi ci sa loxo, nga tegal na ko ci loxol Sëñ Tuubaa, ñu yeesalaat sunu taalibe ci moom, jébbaluwaat, yeesalaat sunu njébbal. Loolu rek mooy bis bi. Kon nag maa ngi ñaan fenn fu ay mën a ne bu egseetee rek ñu defe ko nii, fàttali ko bis bi, yeesalaat sunu pas-pas, yeesalaat sunu njébbal, nafaraat li nu fi sëñ bi indil mooy lan, mooy zaanafin bila darari. Kon nag loolu rek mooy bis bi. Ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant ñi nga xam ne yaatal nañ ko ci télévision yëpp ak mboolem ñi ko yaatal ñëpp ba ñëpp mën cee jot. Kenn ku ne ñu ngi lay beral sa ngërëm te xam ne ñoo bokk liggéey bi. Jërë ngeen jëf. Kullu aamin wa antum bi xayr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.